Dañ la.
Voilà, dafa am importance ba ndax na tey Bijou dama indi limonade à base de gingembre, citron, concombre ak menthe. Cherul dara parce que tey concombre mu ngi jar à peu près 75 ba 100 francs, citron 50 francs wala 100 francs nga am benn doomu citron. Li nga xamante ne mooy menthe, 5 dërëm sax nga am menthe ko, ak gingembre tamit 5 dërëm ba 10 dërëm. Kon nekkul dara loo xamante ne lu cher la. Alors ñi nga xamante ne dañoo am ay borom kër comme ay monsieur Siek yooyu, ay ñoom Ricardo, ñoom Alfek yooyu, li mu leen di conseil moom en général, xale góor yi tem ñu sonn, tem ñu tayal ba nga xamante ne yenn recettes yi duñ ko mën a def. Kon maa ngi conseillé seen soxna yooyee ñu jël big ak feuille daal di noter li nga xamante ne laay indi.
Waxal, maa ngi bind.
Voilà Bijou, alors ñu commencé ci gingembre. Gingembre maanaam jinjeer dafa am benn anti-inflammatoire boo xamante ne mooy activer fonctionnement intestin yi ak estomac bi, maanaam lépp loo xamante ne la dalay indil gàq-gàq ba indi ay seere, day indi ay gaz, day indi tamit li nga xamante ne mooy métti du biir ba biir bi di ballonné, da koy dindi. Rawatina nag citron, ñoom ñaar ñoo xaw a bokk li nga xamante ne mooy nañuy faj, parce que citron dafa am pepsine. Pepsine boobu nag dafa ànd ak protéine bi nga xamante ne mooy lakk lépp li nga xamante ne graisse la. Dafa am tamit benn acide ascorbique boo xamante ni non seulement dalay may cawaxte, vitamine C la, loolu je crois que ñëpp xam nañ ko, mais dalay jàppale te li nga xamante ne mooy sa wérgu yaram, même problème mu picc tamit boo koy naan da koy dindi. Alors menthe, ñëpp xam nañ ni dafay digérer, parce que tey boo añee ba pare, Ndiaye, bëggoo biir bu rëy ni sama tonton Ibrahima Ndiaye, mën nga jël menthe, voilà, ak Pape Cheikh, nga daal di koy xóoyal nga naan.
Ak Pape Cheikh. Pader.
Waxatuma laa nag concombre mi nga xamante ne nekk na lu frais. Xam nga concombre day dindi li nga xamante ne mooy cerne, day nettoyer la peau. Kon imaginer leen un peu bienfait yi mu nar a def ci biir biir.
Mais da ngay garder xollit yi parce que souvent kii boobu mooy problème yi, ndax dañ koy xolli wala duñ ko xolli.
Exactement, waruñ ko éplucher. Waaw, buñ ko éplucher. Voilà, alors loolu dafay indi benn détoxifiant boo xamante ni.
Amalgame ba muy
Déedéet, du yomb.
Dañoo niroo mais du benn.
Concombre. Waaw, Yomb bu nañuy def ci cere.
Mooy bi ñuy def ci salade. Mooy courgette.
Waaw, exactement, voilà, concombre moo gën a sew au fait, courgette moo gën a dijj, voilà, exactement. Alors concombre nag day éliminer li nga xamante ni tamit mooy tax nga sonn, ngay gaaw a am problème mu biir wala loo lekk du rees. Ba tax na Waaw, ay.
Nga baal ma. Nee nañ li tax nga ne menthe rek te waxoon naa menthe.
Waaw, naanaa menthe laay wax nag, mooy feuille de menthe.
Gis nga man waa régie bi Waa régie.
Loolu. Boo paree ma xooyalal leen yow Pape Samba, xam nga amul biir.
Ñoom tuuri mbalit lañ leen war a def, nga naan xooyalal.
Waaw, xam nga ñoom amuñu biir, du leen concerné.
Xanaa pour tonton mag.
Waaw, tonton mag moom dafa.
Moom tam si biirologue yi la bokk.
Télé bi moom.
Dëgg la, ci la bokk.
Maa ko wax kay.
C'est vrai.
Te Ricardo, dem naa sa kër gi ñëw gis biir bu ndaw. Alfie, li nga koy sol dafa bëri. Non, li nga koy sol dafa bëri. Kon yow déglul recette bi ndax li nga koy sol dafa bëri.
Il consomme beaucoup de citron et beaucoup de gingembre.
Exactement. Alors Bijou, boo bëggee def limonade boobu, da ngay jël 2 litres d'eau. Mais yéen maa jàmm leen dal tamit, yeewu leen. Voilà, merci beaucoup Pape Samba. Mu ngi nii, da ngay jël 2 litres d'eau, nga tàngal sa ndox nag, de préférence ndox bi na xaw a cedd tuuti, du ma leen sax déglu. Ndox bi bu ceddee te ngay jël sa daggitu lingom, bu ko xolli nag, parce que boo ko xollee rek bienfait yi day wàññeeku. Nga dugal ko, nga daal di jël 10 feuilles yu menthe, menthe fraîche, du menthe fraîche, mooy feuille de menthe bi, naana menthe bi, nga daal di koy witti ba mu mot 10 xob, nga daal di koy dugal. Nga jël sa benn concombre. Concombre nag jarul muy ngand trop, na nekk concombre moyen, nga daal di koy daggate ay tranches, nga daal di koy xóoyal ci ndox bi, parce que ndox bu tàng bi, lu tax ñu taamu ko mooy bu tàngee day gën a yee li nga xamante ne mooy vitamines yi, du ko rey, parce que doo ko bàyyi ba mu bax, na tàng tuuti rek nga infuser ko. Infusion bi dafa am solo. Exactement, gis nga infusion, li tax mu am solo mooy bienfait yëpp da koy yee ci nu mu gën a gaawee. Alors moo xam nag yow bu nekkee da nga bëgg lu gaaw, mun nga ko naan tous les matins à jeun, maanaam booy xëy di liggéey rek, avant ngay naan sa café nga naan benn kaas. Boo ko defee, dawal gaaw sa bureau nag, parce que entre 10 heures 11 heures, bu nekkee le matin nga ko jël à 8 heures, dina commencer éliminer, mooy nga dem toilette wala nag nga dem saw, tuur ndox pardon, ba nga xamante ni daal sa yaram day gën a féex, day gën a am cawarte. Te xam nga ni intestin dafa am solo, parce que nee nañ mooy deuxième cerveau wu nit, parce que tey di nga gis lekk, amaana yow sax da ngay suur, waaye sa xel da ciy ne, sa biir commencé yëngatu, tu auras l'impression que yow da ngay xiif, fekk xiifoo. Loolu yëpp dafa nekk ay problèmes yoo xamante ni mooy tax biir bu rëy. Te xam nga biir bu rëyee nekkul seulement pour côté esthétique bi nga mën a sol lu rafet ak yooyu, mais dootoo nekk sax en bonne santé.
Mais même waaw, voilà, loolu laa doon wax, côté santé bi.
Léegi biir yi day déborder, côté yi di déborder.
Ñu naan la ay cimetière de ginaar la.
Exactement, ñu naan biiru kilifa.
Cimetière de poulet du baax
Loolu je crois que ay faux problème la, rawatina nag jigéen sama genre nga xam ne ba tey dañuy bëgg sañse.
Que dañ may toppatoo.
Exactement, dañuy bëgg sol yére yu rafet. Te xam nga ni tamit à un moment donné quand même boo ci tolloo, parce que ñun jigéen waruñu sew torop aussi, il faut que biir dafa bokk ci jigéen, mais quand même bu mu déborder. Kon je crois que recette bi mooy limonade à base de gingembre, concombre, naana ak citron.
Waaye yéen tamit fii dafa am ñaari yeewu leen.
Ñaari yeewu leen am. Gis nga man yéen damay dindi horaire bi.
Waa régie.
Nee na dafa am jigéen yoo xam ne biir bu rëy moo leen di daaneel ñoom.
Ah, góor yoo xam ne biir bu rëy moo leen di.
Jigéen yoo xam ne góor bu am biir bu rëy.
Waaw, loolu mooy, gis nga, loolu ay faux problème la, parce que xam nga biir bu rëy amaa nañu, am na ñoo xam ne seen biir wàññiwu leen dara, mais quand même nga svelte wala nga ànd ak sa jamono mën a sol loo xam ne dafa baax, parce que biir bu rëy ngelaw lay bëri, te xam nga ni tamit ngelaw dafay.
Ndax xam nga fii, comme en général ni ko Pape Cheikh di waxee, nit boo koy sensibiliser da nga koy xaw a tiital tuuti. Biir yu rëy yooyu ay graisse la yoo xamante ni.
Graisse la, exactement, voilà.
Daal di jël li nga xamante ni mooy partie biir.
Nga am ay fàmb.
Di dajalewu, di gonfler. Esthétique beeg yëpp mooy yaa ngi ñi ngi gaañ seen bopp.
Yaa ngi gaañ sa bopp, tout à fait.
Parce que graisse boobu mooy andi AVC yi, fattu yi, cholestérol bu bëri bi.
Mooy fatt
li nga xamante ni mooy diabète yi. Loolu moo koy andi, maanaam graisse bu bëri bi ñuy dajale. Te yow li nga fi jox yëpp dafay Maanaam dafay génne excès yi nga
Pour dindi graisse la.
Da ngay wër.
Mangoog biir bi ngay àndal di dajale biir, maanaam di am biir di ko yar, amul lenn loo xamante ni avantage la ci.
Exactement.
Pour góor yi jël prétexte rek ne xale yu jigéen yee bëgg biir bu rëy rek.
Ku ci nekk daal na ko santé.
Kon nag loolu laa indi woon tey, bijou, en attendant.
Bëgg nañ lu lan?
Graisse rek la.
Dañoo bëgg.
Mary Bey nee na ku allergie gingembre loo koy remplacer?
Alors bu nekkee da nga allergie gingembre, Mary, mun nga bañ a utiliser gingembre, parce que recette bi même boo ko defee concombre poobar bi, yow bëgg nga waxu ay yu sax de, bijou bi nga wasinee nag yàggul te sax maa lay conseillé, bëgg nga lu sax Alors voilà, mun nga bañ a def gingembre, du yàq dara ci recette bi, c'est que da koy gën a tonifier rek, mu gën a dang, parce que loolu sax ci li ma doon mujjee, ñu bëggul infusion bi, mën nañ ko mixer.
Ndax jeexal sa rubrique.
Boo ko mixer nag, texture bi dafay verte. Xam nga ñun dañoo bëgg lu neex ba nga xam ne yenn couleurs yi tàmmuñ ko gis. Alors bul def gingembre, defal li nga xamante ne mooy concombre, nga def citron bu bëri, au lieu de benn nga def ñaar, nga jël naana bu bari tamit nga def ko ci. Loolu dina mën a raxas sa biir bu baax a baax, nettoyer la ba nga xamante ne tey booy dem toilette doo dem ak serré, di nga dem ba pare day rafetal tamit yaram. Kon nag bàyyi leen ci xel, parce que lu am solo la, ngeen def ko pour yéen, def ko aussi pour seen jëkkër.
D'accord Ndak, merci beaucoup.
Limonade bi ñu ngi koy wax tamit eau de sassi.
Oui.
Noonu lañ koy Voilà, c'est pareil, je pense.
très bien. Exactement, moom mooy benn la.
Citron, yëpp.
Exactement, sassi la, moom mooy détox bi.
Mooy détox.
Exactement.
Merci beaucoup Ndak ci rubrique.